Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi bàyyi xel internet bi ci Jant bi TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax ci weeru koor wu tedd wi ñu tàbbi. Incha Allah ñu fas yéene dikkee naafile yi nga xam ne tubaarkàlla Sëriñ Sohaybu bu Mbàkke moom Cheikhuna Cheikhul Xadim moo ñu ko dikkee ci Xurratu Ayni, muy naafile yoo xam ne baax naa def lool. Ndax kat buñ fàtte ne Yonent bi sallam moo wax ne: man xaama ramadan imaana waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp ku xam ne taxawe ne weeru koor, guddi yi nga di ko naafile, bëccëg yi ngay sàkku tuyaaba, suñu borom doona ko jéggal bàkkaaram yi ko jiitu woon. Su ko defee kon moo tax ñu indi leen waxtaan yu am solo yi nga xam ne macha Allah tubaarkàlla ay naafile la yoo xam ne baax naa def lool ci guddi weeru koor yi. Moo tax kon guddi ñetteel gi ci weeru koor, ku ci julli juróom-benn rakka, juróom-benn rakka maanaam kon ñetti sëlma lay doon. Rakka bu ci nekk mu jàng ci Fatiha ak ina anzalnaahu ak alkafirun. Ina anzalnaahu mooy ina anzalnaahu fi xadri, alkafirun moo xul yaa alkafirun. Lu ci ne nag ñeenti yoon la koy jàng ginnaaw Fatiha. Kon ñetti sëlmal lay doon, maanaam kon juróom-benn rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ci Fatiha ak ina anzalnaahu ak qul yaa alkafirun, lu ci ne ñeenti yoon. Loolu yi bu ko defee dana mel ne ku goreel 1000 jaam ak ku jox ndogu 1000 ñu wooroon, woddu 1000 ñu rafle, léeg-léeg 1000 ñu xiif. Dees na ko ci bindal itam tuyaabay jullit ñi lépp li mu def na ko ci bindal itam tuyaaba jullit ñi limub njanaaw yi ci àdduna yépp tamit def na ko ci bindal lu tolloon ci ay tuyaaba. Des na ko ci defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak yi nga xam ne dañoo faatu ci xare yi, maanaam ñi jihaad ba faatu. Des na ko ci te deesu ko tamit fitnaal ci bàmmeel, deesu ko fitnaal ci bàmmeel. Ki nga xam ne def na naafila gi, deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko ci mbugal itam. Su ko defee kon loolu yi moo tax mu am solo lool. Kon yooyu mooy yi nga xam ne suñu borom dana ko defal képp koo xam ne julli nga naafila gi nga xam ne tubaarkàlla mooy guddik ñetteelu fan. Su ko defee kon juróom benn rakka lay doon, rakka bu ci nekk mu jàng ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ak alkaafirun lu ci ne ñeenti yoon. Kon naafila gu am solo la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.